Bismillahi rahmani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa kër Cheikhul Khadim, waa kër Cheikh Mouhamadul Amin Mbacké, maa ngi leen di nuyu nuyoo bu sell, di wax assalaamu wa rahmatu wal barakaatu alayna wa alaykum wa ala jamii al muslimin al muridin al xaadirina min huna wal ghaibin anha. Di am mbégte lool ci benn bërëb, muy bërëbu kër Sëriñ Ñaan bii nga xam dafa bokk ci bërëbu Cheikhul Khadim yi. Teew fi ak mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi yépp ci bis bu màgg, bis bu rëy, ndax bis dafa am solo. Ku baax ku ne am nga bis, ndax Yàlla dañoo jàngal ne wëtlu alayhim naba jàngaleel information, xibaar, jikko, melokaanu ku baax. Naba ku mën a doon, naba mooy information. Ñu am ñu ko jar. Am ñu ko jar, ku mel ni Sëriñ Ñaan mi ñépp xam ko. Mu bokk ci ñi nga xam ni Yàlla da leen di tiitaroo ngir seen melokaan, ngir seen jëf, ndax nit ñépp ñoo bokk nu ñu ñëwee, mais Pastef mooy àggale fu bari. Ba tax na ñaara ñuy tudd nit am nuñ koy tudde, di faral di ñàkk tudd nit itam ci niñ koy ñàkk tudde. Sëriñ Ñaan, sun boroom jox ko sens, mu am sens. Ku Yàlla dimbali rek moo am jàmbaar, bariwul de. Ak sun boroom dimbali des na ko jiiñ jàmbaar. Sëñ Abdou Khadir moo ñu ko la jàngaloon de. Sëriñ Tuubaa pëstéef bu rëy bi ci la mën a ñëpp. Moom dafa ñëw xal aw yoonam dogu. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay wa ma yaba aba. Am na pës, am na dogu, wax na fi mu jëm. Nee na kii mooy sama référence, kii moo ma doy, duma xalaat lu mu wax mbaa lu mu def wala leneen, lu mu def rek doy na ma, amu ci xalaat. Ci la dépassé daraja siddiqiya. Abu Bakrin lu mu doon as-siddiq, loola ko ko may. Moom amul contesté, lu sëñ bi wax rek noonu la. Jëmmi Cheikhul Khadim, pëstéef akuk dogu ak fulla ak fayda moo ko may ci lim am lépp. Nit rek la moom sëñ Bamba. Bu fekkoon du nit, du doon kéemaan, du jaaxal kenn, ndax malaaka mën nañ ko jiiñ lu ne, leneen lu dul malaaka te mën nañ ko jiiñ lu ne, waaye nit moom day xiif ak a mar, di lekk ka naan, di sonn. Li Yàlla bind ci doomu aadama yépp bani aadama la. Waaye nit nag bu demee ba wuuteeg moroomu nitam ca doxiin wala ca waxiin wala ca jëfiin wala ca melokaan wala ca jàmm Yàlla ga la, ca xol ba la, ca set ga la, Sëñ Tuubaa ci li gën a ñëpp. Yàlla defar ko. Kon kooku képp koo xamee ni sa kilifa la, war ngaa sant. Laqad manna Allahu ala almuminina id baasa fihim rasula.
Loolu xéewal gu rëy rëy la. Waaye teg ci nag, ba mu ñu indilee Sëñ Tuubaa boole ci biir nag, Sëñ Bamba dañu tazkiya ba ñu set, ba ñu yéeg bu mel nu nekk. Waaye Sëñ Bamba saxoo taalim bi bañ xamul lu ne. Moo taxoon Sëñ Fallu ne sunu baay Cerno moo ñu yar. Yar, ab yar mooy njëkk am njàng. Am njàng yar, yar am njàng du ko jiitu, doo ko fa xaar sax. Wa yuzakkihim la ñu jàngal, wa yuallimuhum. Baat bi la tax mu jiital ko, am na xikma boo tax. Nit ki dañ koy yar bam ni nër, ñu jàngal ko bam ni ar, te boo jàngee da ngay neex a yee. Moo tax mu ni moo ñu yee ba ni jar. Manqué wun dara ñun murit gi. Ñàkk nosu mooy suñ problème. Mais lépp ñoo ko moom, lépp àdduna ci biir ñoo ko moom, lépp. Lépp ñoo ko moom, lépp suñ yëf, lépp suñ wàll. Ñu am kilifa gu mel noonu, gu seta noonu, gu sell noonu, nga xam ne cey ku ko amoon. Ku ko amoon, da nga doxe neneen. Waaye nag, ku doxut ni nga war a doxe itam ci sëriñ bi ngir miine wala ngir jàpp ne nen nga, jëmmi Sëñ Tuubaa moom, àjjana boo ko bëggee, da ngay nangoo jaamu Yàlla. Dund boo ko bëggee, da ngay nangoo liggéey. Ñaaru la yara murit gi, waaye du folklore, du ay tappale, du ay dóor, du dara. Moo tax bu ñu dugalee ay dóor doo dem. Les gars yi dañuy ñaan. Boo dégg nee na les projet ñaan, damay ñaan. Xamuñu dara. Waxuñu dëgg. Xamuñu dara. Koo gis nee na man sëriñu nangam la. Loolu doo xëy xëy doon ko. Da nga koy jàng, da nga koy tarbiya, kilifa gu mat kilifa. Sëñ Tuubaa mu leer naññ mu jàngal nga soog mën a teg, waaye dóor yi bari na. Nañ rus Sëñ Bamba mi nga xamee ni toujours ma koy wax, ci sëñ ñaan laa jëm na, toujours ma koy wax. Dëkk bii di Touba, kenn mus fee dëkk, kenn mus fee mooy Yàlla, mus ta nekk tooli kenn, mus ta moom nekk moomeelu kenn. Sëñ Bamba ko njëkk moom, moo fi njëkk dëkk, moo fi njëkk def lépp moom Sëñ Bamba. Waaye tey biñ nekkee taalibe Sëñ Touba tey, xoola mag ñi bu njëkk, buñ mesaa ñëw Touba, daaw ñu dem wanag Touba, daaw ñu tuur ndox Touba. Feneen lañ daan dem, waaye doo doon Touba. Tey nag Touba moom, xaw ma tuur ndox la ñuy dem, xaw ma lépp tuur ndox. Ngir santete gum sell moom Touba. Waxuma loolu tey, waaye boo génnee Touba da ngay rus. Touba gi la Sëñ Touba woote woon, déedéet, du gii de, du dëgg, du gii. Touba gii la xew Dakar am na Touba, mi ngi fi. La gën a bon Dakar, Touba la gën a bone tey. Sëñ Saliou daana ko wax, def leen attention, moytu leen. Touba titre foncier la, dëkkub jàmbur la. Loo fi def, ah, Yàlla de benn bu bon boo def mu delloo la ko, waaye bu baax boo def mu fulal la ko. Waaye fii Touba day ful de, Touba day ful yu bon. Moo tax ku dem ba nga xamee ni munoo ñàkk a bañ a def lu naqar Yàlla, génnal dëkk bi dem defi ko foofa. Foofa gën a yomb, moo gën a moins cher. Dëkkub jàmbur la, titre foncier la. Ahlu badrin hum xumaatu xurumi. Xurumi, ahlu badrin hum xumaatu xurumi. Fii Sëñ Bamba moo ko moom. Li ko neex rek moo fi nekk. Lonk gi nag mi ngi fi. Te dëgg la naññ. Sëñ loo lonk gu wér naññ la. Li sëñ ñëpp doon wax, kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Sëñ Tuubaa moom nga xam mooy yaakaar yu jaam yi, nga xam saa nafin bi laa dararin la. Ñëpp yaakaar. Mu ñëw fekk jamono ju critique, jamono ju doy waar, jamono ju danger. Mu def wax jàngale yi muy jàngale lépp, mais tey lam doon jàngale yépp effacé nañ ko, ndax yeggaat nañ ci jamono boo xamee ni fa mu toll woon tolluwaat na fa. Kon dafa mel ni liggéey bi des na. Kon jàmbaar ju mel noonu nga xamee ni jëriñ jaam yi rek a fi nekkoon.
Sëriñ Ñaan am sens. Yàlla bind ko, boole ko sëñ Bamba. Sëñ Bamba moom ko dajeeg moom, c'est lépp faju na. Mu liggéey sëñ Bamba, mu jox addiyee sëñ Bamba, ba sëñ Bamba xàmmee ko, am fu mu ko teg, am nu mu ko melal. Waaye waa kër sëñ Ñaan, yéen lu ngeen bëgg? Yéen lan ngeen soxla laax? Lu ngeen bëgg? Bu fekkee aajo ju faju la, mbir mu jóg, mais am na kër sëñ Ñaan. Yëfi pas-pas rek moo des. Gis nga taalibe kër sëñ Ñaan bu ñëwee xalagu fii ci suuf si ci jàkka ji, tibb ne nangam, loolu day faju. Lu tax fajuwut? Pëste fa moom manqué. Gis nga ab taalibe lu mu bari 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 taalibe te yëwwut, wala nga am pëste bu bari te yëwwoo, doo jariñu. Ana soxna Aminata Lo? Ana toggam ga digganteem ak sëñ Tuubaa? Ba mu koy toggloo, gan gi ngay toggul du lekk des, te jigéen lu mu togg lu ne des na. Nu mu def pëste fa ko yeggal fi mu yegg fépp moom soxna Aminata Lo. Kon sëriñ Ñaan, maa ngi ñaan sun borom Yàlla fayal ñu ko. Sëriñ Ñaan ku baax, sëriñ Ñaan ku liggéeyal sëñ Bamba, sëriñ Ñaan ab walliyu. Waaye la ma ci gën a neex nag mooy mu dem sëñ Tuubaa ba saf sàpp ci biir sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa xamal ne ko nag jàmbaar ji moo lay sàppale, jàmbaar ji ngay àndal mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké. Loolu sëñ Ñaan, sëñ Tuubaa fonk na ko, sëñ Tuubaa bëgg na ko, sëñ Tuubaa fay na ko, parce que boole na ko koo xamee ni kooku kenn xamul luñ doon. Sëñ Baara, kenn mun laa leeral kii mooy sëñ Baara mooy lan. Tey la maanaam barabam bii, bis yi ngay dem doo ko fekk bariwut. Barabu sëñ Baara bii nga dem fekkoo ko fa bariwut. Pour wan la ne la kooku beneen affaire la. Moo tax sëñ Ñaan, yéen nu ngeen mën a nu ngeen mer rek baax rek ngeen war a mel nii rek ngeen war a mel. Ñëw ma di taggaate nag, dama ñëw di wax li ma gëm nag. Tëgguma kenn, yaakaaruma kenn, soxluma la fi kenn kenn, Baara rek. Wax ngir Yàlla rek lay wax, ngir Yàlla, ngir Yàlla. Waaw, waaye sëñ Ñaan li mu am du moom rek moo ko am, ak njaboot ma lu ko wutal. Ndax nit buy wut sa njaboot la. Nekk leen li ngeen war a nekk, ngeen dox li ngeen war a dox. Lu sëñ Ñaan liggéey, lu war a ñëw ci moom, ngeen tàggoog ngeen ñàkk a tàggoo, faaw dana ñëw. Ndax bi sëñ Baara liggéey lu fii ci guy mbind sanc bi, mën na ko liggéeyloo keneen, mën naa am ay yëfi boppam, buñ ko liggéey itam junne ñëw liggéey ko. Waaw, sëñ Ñaan moom xanaa day junne. Nit la sëñ Ñaan. Ñaata néeg? 10 néeg ak nangam ak mbaar ak lu ne mu gàddu ñëw teg ci benn bis. Non, loolu mënut a nekk, kooku nit la. Moo tax dégg nga la ca tegu, parce que jëf na jëf joo xamee ni dépassé na doomu adama. Jëfi malaaka la jëf. Ku jëf jëf joo xam dépassé na nag doomu adama, malaaka lañ lay mën a waaye. Moo tax itam gis nga liggéey bu nekk nawoom ma fay gi ma jësaw bi naw bi lay doon. Waaw, bu fekkee ni xasana, xasana lay doon, moo xam jazila, jazila lay doon. Bu dee safan bi itam safan bi lay doon. Yàlla buy fay noonu lay fayee. Waaye mu boole ko koo xamee ni sëñ Tuubaa da koo duyal, tibbal ko ba mu fees dell. Daana wax ah kooku Lamin la, daa fees dell. Moo tax sëñ Moussa Ka ne daa fees ba ni góor bàyyi ba ko lëm ci xarnu bi, teylu leen, def leen bari. Kooku mooy doomi Amina. Waaw, moom rek la xaj ci ginnaawam, moom rek la ko sëñ bi war a mën a booleel. Waaye du moom dong la ko boole de, boole ko yeneen i góor yu mel.
Ñeneen ñoo xam ne kii man la jëmmi sëñ Baara, ni nga xam noonu la ko sëñ Tuubaa di orienté ak ni mu koy yabale ak ni nga xam ne noonu lay war a jëlee nit ñi indi ci sëñ Tuubaa. Kon man de xayart, man de sëñ ñaan xayart. Bi kilifa yi ñëwee jóge ci xalifa bii sëriñ Lamp, yàlla nga gudd fan, yàlla nga wér, ñëw ne bisub sëriñ Cheikh Thioro. Ma ni leen sëriñ ñaan de, ñun sunum sëriñ ñaan la, sëñ Baara lañ xam, ñun sëñ Baara dong lañ bëgg. Lépp lu takk ci moom kooku sun yëf la, sun yëf la, amuñu ci werante. Ñu yàgg bëgg ko. Biñ ñëwee ma ni leen kër gi kët bu dee kër sëriñ ñaan, ñun dañ caa bokk naka jekk ñun. Kon buñ demee ba naan sëriñ Cheikh Thioro, dama jàppoon ni ñun dañoo bokk, ñu bëgg ñoo mel ni bokkuñu, waaye ma xam ne yéene rek ak pas-pas la ak pësteef. Ñu ñëw ànd ak ay kaddu yu rafet, am kaddu yu mat sëkk yoo xamee ni mat nañ ndaw ka ñu jóge. Waaye loolu dama bett ci ñoom, ndax kër sëñ ñaan amuñu benn melakaan bu ñu war a mel lu dul mbaax dong lañu war a def. Melakaan woo séntu ñu moom ci ñoom mu dul baax, dangaa jaawale loolu du ko sëñ ñaan. Ndax ko jóge sëñ Tuubaa jaar ci sëñ Baara, munoo def lenn lu dul baax. Kon nag teraanga ju rëy ji nga xamee ni moom ngeen jël jox ko sëriñ Cheikh Thioro Mbacké, jox ko njabootu sëñ Baara gépp, lu rëy la, lu am solo la. Ndax qualité ni moo nekk ca moom, yéen da ngeen ñoo jàngalaat, da ngeen ñoo joxoñ, daan ñu xoolaat leen seen kilifa jàmbaar la, ñu xoolaat ko. Liñ doon wax lépp bañ a guddal moo tax, waaye benn bu nekk mën naa caa jaar ci relation ba man fa ma dëkk tey ji ci Touba, Serigne Saliou Mbacké moo ma jox samay parcelle, daan ne ma sa wàll ci Touba, mu mat 150 parcelles avec pencum 100 mètres carrés, daan ne ma sa wàll ci Touba. Lu ko waral? Damaa gis Serigne Cheikh Thioro daan jox addiya Serigne Sidi Mokhtar, daan jox addiya Serigne Saliou. Bi mu wanee ginnaaw sëñ Saliou seede loolu, borom addiya yu bari te jege ya, ma ni lii du hasard, xaaral ma door su ma amee sama nag jox sëñ Saliou, amus mbéy ani sëñ Sidi Mokhtar, amoo fas. Def naa ko ay at yu xaw a néew. Benn bis laa ñëw, sëñ Saliou ne ma kaay ma jox la sa wàll ci Touba. Kon bàyyi la, gis nga fi mu ñu fàkkal nu mujj tey, lu rafet rek, lu am solo la. Waa ji doon wax naan buurul gaynde itam nga xong xongulu la may def, mënuma ca dara di jiima jox sëñ Cheikh Matari ay fas. Fan laa koy jëlee? Ma ko man sëñ Saliou ma koy jiima joxe ci nag ak fas, fan laa koy jëlee? Mënuma ko. Waaye pas-pas rek laa doon demee. Lu ma am dinaa ko jël jox sëñ Saliou, lu ma am naa ko jox sëñ Sidi Mokhtar, ndax kii mooy sama sëñ Baara. Lu dul sëñ Baara faale wu ma ko, sëñ Baara rek laa amal affaire. Waaw, noonu la demee ba demee ba nii demee nii. Kon nga xamee ni moom taalibe gim doonoon digganteem ak waa kër sëñ Touba, digganteem ak waa kër sëñ Sidi Muxtaar, kooku sama waayu bopp la ngir jëmmi sëñ Cheikh Thioro. Wax na ma lu ne, defloo na ma lu ne, nekk nañ lu ne, séq nañ lu ne ngir jëmmi sëñ Cheikh Thioro. Xam naa am ma niveau bu ma war a lenn, waaye sëñ Cheikh Thioro la ma jàppe woon. Disoo naa ak moom, wéetoo naa ak moom, def na def looloo noonu lu ne, lu ne ànd nañ lu nekk. Mos a defar kër te néew ma kaay defar mbaar mi. Sama waay bopp la ngir sëñ Cheikh Thioro. Kon ñun tey jii bu ko sëñ ñaan defee nii, li lépp damay xam ne jëfee sëñ Cheikh Thioro la. Waaye sëñ ñaan comme alalu sëñ Baara la, alalu sëñ Baara moom lépp luy dundee sëñ Baara mbaa loo xam dafa yaakaar sëñ Baara, loolu faaw mu jot. Kon nag teraanga ji rëy na, waa kër gi gis nañ ko, mbokk yi gis nañ ko, taalibe yi gis nañ ko, waaye waa kër sëriñ Baara Mbàkke mi nga xam ne am ma lu dul ñoom gis nañ ko. Seedal ko sëñ Muudu Baara mii di sëñ Abdul Xadim mu wér, seedal ko sëñ Muudu Baara mii doon sëriñ Xaadim Muudu Baara sama waaj. Séq nañ lu ne moom it, muy ku baax ku set. Baye Abdul Xadim itam kéemaan la, te lépp sama baay dong lañ ma jàppe sëriñ Cheikh Mbàkke.
Kon ñii bi ñu yëgee ne Serigne Cheikh Thioro la, dañoo jàpp ne seen bisu bopp la, dañoo daal di bàyyi seen lépp. Te ku ma ko waxoon itam mu ñëw, ñoom ñëpp dañuy daal di ñëw, waaye maa ko yëgle wut. Waaye su ma ko yëgoon, waa daayira bépp, ma waa guy mel gépp, fa boo gis dana bàyyi ay yitteem daal di ñëw fii ñëw. Sëñ Cheikh Thioro, ñoom xam nañ ko bu baax a baax ne taalibe sëñ Baara bu wér a wér la woon. Daa jaay ndom ko jënde ko taalibe. Gis na sëñ Sidi Muxtaar, mu xam ni am na gis-gis, kii daa war nekk xalifa sëñ Bamba, te mooy benn doomu sëñ Baara bi war a nekk xalifa sëñ Bamba, te bu yaafusee ba mu dem du amati. Mu ni sama dund bu ma ko joxewut ci nag xalifa, mu joxe dundam. Noo ci coobareem la ko joxe. Fall Mbàkke ngi nii di ab taawam, fekke na ko, gis na ko, fekk na lépp, xam na lépp. Mu ne ko da ngaa war a doon sëñ Baara yow, te da ngaa war a doon sëñ Bamba. Dox ko róom daal di dem. Teguñu ci ab jamono bu néew mu dem. Sëñ Sidi Muxtaar ci loolu la ñu jàppe woon, loolu la ñu fonke woon, wala boog xañ na loolu ca la séq nañ lu ne. Waaw, kon bàyyi la boo xamee ni defal na lu mu war a taxaw ci wàllu doom, doom yee des. Li ñu wax, ku bëggoon xam-xam la, ku bëggoon lu baax la. Xam-xamam itam tàmbalee na ko ci yëfi boppam. Xaj na daa doyloo li sëñ Tuubaa indi, waaye téere sëñ Bamba yu baree bare bind na ko ci loxol boppam, bind na ko moom ci loxol boppam, moom Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Xasida yi itam da cee amoon dëggu wér woo xamee ni fokk fekke ma ngay durus alxuraanul karim kazalika noonu. Mën a joxe teraanga lool aw ñam ba maa ngi jégguli di ruus fii teraanga junni war naa ko fi indi, waaye maa ngi ko jéggul ngir jëmmi sëñ Baara. Waaye yoon ñëwul ci benn, maa ngi ñëw. Waaw, maa ngi ñëw. Waa ji wax na ko, sëñ Abo wax na dëgg. Waaw, ku la tudde doom wala mu tudde la bis, kooku nawloo na la, kooku mënoo ko fayati, lebal na la loo xamee ni mënoo ko ba dem loo def. Kon teraanga maa ngi at mu jot dinaa ko def bu sobi sëñ Baara. Lii ngeen ñu lebal lu rëy la ci ñun. Gor bis boo ko lebalee rek da nga xam lebal nga gor. Te danaa la xamal ni la tey ji du doon wax ci jëf ngay xamee waa kër sëñ Cheikh ay gor pur lay, te mooy waa kër sëñ Baara ay gor pur lay. Waaw, taalibe yi, lii ko sëñ ñaan def rëy na de. Yéen taalibe sëñ Cheikh Thioro, taalibe sëñ Baara yi, lii ko sëñ ñaan def rëy na. Ah, ma ne doon dagaan sama baat bu suufe bii ci yéen ak ñàkk solo gi ma ñàkk solo. Ah, maa ngi dagaan ñu jàppal ma ko sëñ ñaan de, maa ngi koy ñaan de. Ah, maa ngi koy ñaan de, xamu nuñ ko mën a jàppee. Ah, waaye buñ ma jàppalee, ah, buñ ma jàppalee te buñ ma jàpp te mujj maa jàppal, te mujj maa jàppal man mi sama yëf bopp moo ma gënal de. Na njëkkeel ma sëñ ñaan te bàyyi ma sama mbirum bopp, parce que lii rëy na ci ñun lool, rëy na ci ñun lool. Waxuma sëñ Cheikh Thioro, waaye sëñ Baara gépp la rëy, ndax sëñ Cheikh Thioro, sëñ Mour Baara wax na ko, kenn koo tudd tudd nga boole waa kër sëñ Baara gi yëpp. Noonu la demee, te noonu la demee. Ab taalibe la woon boo xamee ni sëñ Baara la fonkoon. Koo tudd njabootu sëñ Baara, ah, doo fa dem maanaam te fekkoo fa sëriñ Cheikh Thioro Mbacké, wala nga ñëw ko sëñ Cheikh Thioro Mbacké te fekkoo fi njabootu sëñ Baara Mbacké. Koo tudd sëñ Abdul Khadim, sëriñ Khadim moom Muudu Baara ak sëñ Cheikh Thioro dafa mel ni moom, ah, xamu ay doomi ndey, xamu nu ñu tuddee ñoom ñaar ak sëñ Moussa Abdul Aziz, xamu nu leen. Waaw, relation bu am solo bu mat sëkk. Te feneen foo kër goo demaat sëñ Abdou Aziz, ah, ay lettre am yor naa ko ci sëñ Cheikh Thioro bind. Ñaata lettre la bind ci jumaay Mbàkke Kajoor ak leneen ak leen jaay hadiya yoo xam maa ngi ak moom tey gis naa ko. Digganteem ak sëñ Mustahin, digganteem ak ñëpp tul, digganteem ak taalibe yi, donc ñëpp. Cheikh, xoolal secrétaire Cheikh Thioro moo gis mu dudd Cheikh Thioro ñaare bàyyam du taalibe sëñ Cheikh Thioro du taalibe, aw wëlëre wëlëre rek. Nu mu fonk woon nit ñi ak nu mu bëggee woon nit ñi ak ñu jàpp woon nit ñi doon kenn rek. Loolu andi turandoo yi, mais duñ taalibe. Moo tax ab sëriñ moom wala nit fonk nit ñi rek moo jaatu. Nit ñi ay nit lañ, duñ ay xar, duñ ay bëy. Il faut ñu fonk leen, jëflante ak ñoom, jëf yii jëf leen doomu aadama ju mat sëkk. Nit boo xewu sama waroo ko, doomu aadama kenn du ko xeeb, kenn du ko jaay, du ko def lenn. Mais nit nit la. Nite googu nag moom la sëñ Cheikh Thioro doon dund. Ku nite la woon, ku baax la woon, gor la woon pur, ku bokk fi mu war a bokk, jaay lépp sëñ Bamba jaral ko lépp. Sëñ Sidi Moxtaar gis ko mu jël ak ruuxam jox ko, moom sëñ Xaadim mi doon junj. Ak ruu la jël jox ko, mais ruu ñi koy joxe bariwun de, ak ruux ñi koy joxe bariwun, mais dafa jël ak ruuxam Jox sëñ Sidi Moxtaar, jox sëñ Lam, jox sëñ Lam addiyee sëñ. Kon ci gàttal daal, ba ñu guddal ndax gudd na ba noppi, ñi fi wax yëpp bari na, waaye sëñ ñaan moo aaya. Sëñ ñaan bisam par force mu ala dawme, il faut mu jéggi dayo, parce que ngërëma sëñ Bamba lu mu gën a yàgg di gën a neex, lu mu gën a yàgg di gën a tasaaroo, lu mu gën a yàgg di gën a baawaan. Yéen sant leen fu ngeen toll, sant yàlla rek moo leen war. Góorgóorlu ngeen taxaw baax a baax. Yaa yéen a ngi ci li ngeen nekk, li ngeen war a nekk, yéen a ngi ci. Waaye cin lu mu fees fees bokkos xorom, loolu rek a tax may wax. Waaw, waaye ñoo ngi sant bu baax, di leen ñaanal barkeb Sëriñ Baara min sañ a ñaane, barkeb Sëriñ Bamba, barkeb Sëriñ Cheikh Thioro Mbacké, barkeb Sëriñ ñaan suñu borom jàppale leen, dimbali ngeen àgg ak jàmm incha allah. Kontaan nañ trop, taxawaay bi rëy na lool, tudde gi rëy na lool ci ñun, lu jéggi daay la ci ñun. Jàpp nañ ko, gëm nañ ko, gis nañ ko. Te tudde gi ñun suñu tudd du yem ren incha allah. At mu jot dinaa ñëw bu soobee sëñ Baara, maa ngi ñëw. Waaw, parce que ngor gi ngeen ma ji wala gi ngeen ji waa sëñ Cheikh Thioro, non, ren mënu koo fay. Waaw, fii may fay fii ba àdduna di tukki, su ma doon fay itam du mat, ndax ku la njëkk ji, kooku mënoo ko fay. Que sëñ ñaan maa leen sopp, dégg ngeen, yëg leen ko tey, jëm sëñ Baara rek a tax. Soxla ma ci kenn benn dërëm nag, wala ku may tagg, wala ku may xarab, wala ku may lenn. Sëñ Baara dong rek kot yem nañ ci sëñ Baara dong rek, lépp day daal di ñëw. Bu seen yoon sëñ Bamba, sëñ Tuubaa li leen tuddeel, seen yoon nekkul sëñ Bamba, seen yoon laa wax nekkatu ci sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa day leen a joxoñ, ma ngi nii saa waa ji Mouhamadou Lamine Mbacké mi ngi nii, amatu leen fenn fa ngeen jëm. Jël leen sëñ Baara, na seen guddi, na seen bëccëg, na tàmbali seen i wax, na mujj seen wax, na digg seen i wax. Sëñ Tuubaa seen yoon nekku ca, waxin la nag day aji déggin. Waaw, sëñ Bamba da ngeen am, waaye sëñ Baara la leen booleel, sëñ Baara la leen booleel. Barke sëriñ Baara, li sëñ Baara am doy na sëkk, doy na sëkk. Waxuma sëñ ñaan, waaye kurul sëñ ñaan xaj na ci biir kër sëñ Baara. Waaye sëñ Baara yéen am na secret yoo xam mënoo koo leeral fii, mais sëñ Baara du fii, sëñ Baara du fii. Waaw, man dund naa loolu, man dund naa sëñ Baara du fii, sëñ Baara rek, sëñ Baara rek. Jaajëf sëñ Bamba.